Waaw, koko xam kon loolu sant li moo tax mun ko tax ni moom bëgg-bëgg moo bëgg Yàlla ñoo dëppoo mat. Waaw, situ la sa al ilahu wal ilahu yasaau ma situ. Waaw, loolu
Est-ce que
loolu foofu la nekk benn la musu wax lu fi Yàlla waxut, fu def lu fi Yonent. Waaw, foofu rek am na ko mos a dinaa ko Mbàkke doon gannaaw bu Yàlla wéy yonent bi sëñ bi ne ko faral ba ñooñu wéy laa wéy. Àggale wax ji ba tey.
Waaw, moom daan na jiite, moom Sëñ Tuubaa daan na jiite julli comme ni kilifa yi def noonu, jiite wala daan na nodd wala yooyu?
Mos doon ma moom na doom ba mu nekkee ci géej nga xam ne amul ko koy defal dara boobu la moom nodd de waxtu jot dina nodd waaye door a julli bopp. Waaye li fi nekk lépp fenn mosu doon ma moom ci àdduna si, kenn mosu ko ñu tax ji. Am na ko mos a julli guñ kabaroon ñu yàkkamti ba ñi mbooloo mi am ko njiital ni ko na dem, waaye bi mu dikkee da ko ñoddi mu jël fi kanam mu la jël. Bañ sëlmalee mu xamal ko ni ko du caa génne yaa matut ilimaan, waaye maa mënut doon maa moom loolu ko. Ni ko du sax ñàkk ma mën a doon, waaye man maa mënut a doon maa moom loolu ko.
Est-ce que
Moom maa mënut a doon maa moom. Boobu waxtu yëpp moo ko jiite, waxtu yëpp moo ko jiite. Koor gi ni muy def fii nii am na ci loo xam ne lii ci moom la tàmbalee. Mooy waxtu bi ñuy dog dafa mujj mu ne dañuy xam nga buñu daan nodd rek def xam nañ ni moom fu nodd gi jógee la muy def rek bàyyi na ko wuti jàkk ji moom li moom fépp na rek. Moom koor gi nag mujj ne fi ne bu toog xam nga dañ ci teg lu toll ak 4 minutes yi ñuy teg.
Ci jàkka ja la daan joxe ji waxtoom.
Waaw, foofu jàkk ji la muy jiite ba jàkk ji ci biir kër gi la nekk. Am na jàkk ñu tabaxoon bi njaareem gi, am na ñu tabax ci penk léegi lañ ko soppi muy di ko def ci ma, waaye jàkka la ko tëddoon ndax mu nga fa julli, ndax la ko fa bàyyi woon comme lu mu fa bàyyi nit lu dër ba yàgg-yàgg taxul aju mu war la, ndax ko xam ne fa soo fi yéene yenn fa soo fi yéene fa waaw xam nga ni li ci yoon wax. Waaye waxtu wu ne moo ko jiit te mu am koor yoo xam ne dañoo dikk buñ noddee rek mu gis mu mën de mag yi jóge seen kër nekk seen kër doogee fa di ñëw, te xam nañ ne buñ fu mu déggee nodd gi ñu nga xam ne dog xalif xalif jooju def moo tax mu ne nañuy yërëm mag ñi loolu dox di ci teg nga xam ne ihtiyaat bi dañ koy def. Xam nga fi ñuy waxtu su fi ñuy jàpp ak fi fajar jot mooy ñaar bu jant bi so 4 minutes lañ ciy def bu jant bi so door a dog. Bu dee fajar gi da ngay bàyyi 8 minutes fajar door a jot. Lu toll nag la waxoon ñi di ko dollar waaye nga xam ne 4 minutes ñu bàyyi ko ci door a noddu, tegaat ci yeneen 4 minutes maanaam dog teg ci yeneen 4 minutes door a noddu. Waaw, ndax fu ñu dégg noddu gi daal dikk mooy nañ yërëm mag ñi may leen ñuy dog ba mën a dox sa gopp agsi, may leen ñu mën a dox ba agsi. Moo de waaye moo de jiite waxtu yëpp, moo de jiite waxtu yëpp. Kenn ku mu gannaaw bi nga xamante ni am xam ne sama borom wàcce na ko ci li muy def, nga xam ne boobu ñu ngi waaj a jóg fi. La waxoon ku ñuy wax suñu affaire mu wax ni kon jiitu ko mu ji daana fa jiitu nga xam ne bu dikk waaye boobu mu ngi nekk ci waajtaay bi fi.
Booba mi ngi nekk ci waajtaayu fekk moom.
Ñëw fii ci dëkk bi. Waaye fee ba mu nekk ci géej gi moom lépp moo gën a boppam waxtu jot mooy nodd ci kaw li kaw li lu xam julli daw lii def julli waaye ñu ngi jiite ko mosu ko. Am na ci naar boo xam ne bii da di kon fekk foofu muy gànnaar mu fekk muy julli, naar bi da di kabar rek day fekk ñu julli rek mu daal dugg ci biir julli ba mu yàgg xalam naka mu na mu julli xal bi di xaar ni moom ma ci wàllu xel mu ci gannaawam la topp ndax du fekk na mbooloo mu daje rek xamul ñuy julli xamul daal di jàpp ne bu noppee te day baamtu ndax xamul ki ko jiite ba xam man na ilimaan fekk mu ngi ci koñom sàpp si fekk na maa ngi ci biir julli gi naka sëñ bi ci ne asalaamaaleykum wëlbatiku daal di koy jox bi yàq moom ni ko axbarani jaddu ko sallallahu taala alayhi wa sallam barak Anna man salla xalfi fa ka annama xalfahu sallallahu taala alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Naar boobu ba ko suñ waxee loolu fekk na daa mosu koo gis, moo taxoon muy nattab la. Waaye moom la ko ci njëkk neex boobu mooy lim ko wóor ni ko ab sëriñ la, ndax da ko daa dégg ñu di ko wax, mi ngi tey la door a xam ne tey la ko doon wóor.
Mu ne ko axbarani jadduka.
Sallallahu taala alayhi wa sallam barak anna man salla xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu taala alayhi wa sallam barak. Waaw. Boobu daa fekk moom nit ñi tax.
Maanaam loolu li muy tekki ci wolof mooy sa maam xabaar na ma ni. Sa maam xabaar na ma ni ku julli ci sama ginnaaw mel na ni ci gannaawam gu tedd ga ci nga julli.
Sallallahu
alayhi wa sallam. Est-ce que te booba naar bi da ko doon ñur mit ci xelam.
Fekk nañuy julli ñu kabar. Mu dikk fekk mbooloo mi buñ ne Allahu akbar rek mu daal dikk daal di naka mu kabar ba gën a xalaat ni ku li jiite tax mu ci moom ay mbiram daal. Mu ne kon li muy def mooy bu jógee bu sëlmalee ndax baamu waaw ndax daal di jàpp ne daal fekk na ab ñu ne ko ab sëriñ nga amu ci lu ko leer waaye ba am nag mu ni wëlu daal loolu koy def axbara ni loolu koy def.
Léegi mu jural ko ñaari xabaar. Mu jural ko ni julleem gi nangu na, jural ko ni moom sutura Rasulullah.
Wallaahi waaw, loolu moom nee mooy la ko ci ndax boobu ndax da ko daa dégg waaye mi ngi ko door a wër te bis nekk tey.
Ndax na mooy la wolof di wax wërsëg dana jóge ci njoñ.